Dañuy xuus ba léegi ak yéen ci xibaar yi ni ñu ko junjee taw big bi. Démb am na ay jafe-jafe yoo xam ne nag yu bëri yum fi jur ca Médina. Foofee nag benn balcon moom moo daal di daanu, ñetti nit jële ca ay gaañu gaañu. Ca Yoff ay panneau publicitaire nag ñoo daal di fàq, benn bi mu ngi noonu dal ci benn oto ba yàqu ko yàqeet. Marème Ba ak Alioune Diagne lañ ci àndal.
Yàqu-yàqu yu bëri gannaaw wàccub taw niki démb fii ci Ndakaaru. Medina nag naka rek tiis lañu fi nemmeeku gannaaw bi benn balcon daanoo ba gaañ ñett ci seeni doom.
Ce matin dañoo yeewu ak ndogalu borom bi, muy taw, ngelaw li ko bare. Bon, jékki-jékki mur bi daanu ci kaw mbaar mi, fekk am na ay xale yoo xam dañ doon ci seelu si. Par ndogalu Yàlla ñu gaañu si ñoom, blessé, ñu yóbbu leen à l'hôpital.
Démb si guddi problème bi ni mu demee mooy dañu fekk ñuy nelaw, maa sama ñaari raq, am benn waay bu jugee si koñ bi ñëw fekk ñuy nelaw te taw bi métti na woon ak ngelaw bi. Mu ne am na ku dëkk seen kër koo xam ne dafa bâtiment moo daan si kam quoi, tiit jàpp ma, man mënatuma jóg dem, ma taxaw lu yàgg. Ma ne ko kan moo dëkk, mais ñi dëkk suñu kër ñu fi ngi nii di nelaw, mu ne ma non, kooku seen kër la dëkk.
Wax dëgg Yàlla tiit tiit naa moom, ndax buñ la ne ñëwal rek tabax daanu sa kaw doom wala sa sët, xam nga sa fit day dem, dootoo mun a xam li ngay def. Ma daal di jóg sol sama mbubba, tombeeg Seydou woo ma ne ma ñëwal ma nga irsan, ma daal di jóg daal di sol sama mbubba dem maak Umar Babacar, ñu fekk ko daal ñu ngi koy rajo, mais nag wax dëgg Yàlla métti na moom.
Ngir dakkal yàqu-yàqu yi lee, ñenn ci njiitu dëkk bi door nañu génnee képp ki nga xam ni dëkk na fu jaaduwul.
Maire Médina ñun boobu ba léegi ñu ngi ci avec l'adjoint maire Bamba Fall et le maire de la Médina Birame Sassoum Sy. Ñu ngi nekk di recenser kër yi, kër gi nga xamee ne tey recensé nañ la, wóor nañu kër gi dafay daanu baaxul, dañ lay prévenir vraiment jox la sommation, xamal leen kat yéen ñii vraiment da ngeen war a dégager fii quoi. Ñu ngi ci tànk boobu incha allah te duñ ci jóg.
Fépp ci Ndakaaru ay yàqu-yàqu yu dul jeex. Ci Yoff nag benn panneau publicitaire moo daanu ci benn minibus transport bu touriste.
Démb lañ ko fi bàyyi, biñ ko fi bàyyee tey ci suba ñu wooñu ne ñu am na panneau bu daanu ci kaw. Voilà, léegi on a constaté les dégâts, on va voir léegi ñu ñuy def. Bi ma jugee Sendou di ñëw, gis naa ci yoon bi que ni am na panneau yu bari yoo xamante ni daanu nañu te créé nañu ay dégâts. Alors il faut ñu revoir ni ñuy liggéeyee aussi, parce que c'est sûr et certain que ni boo xoolee panneau bi ni ñu ko sampee baaxul. Bu doon samp nañ ko bu baax, même vent boobu du ko mën a daaneel.
Yàqu-yàqu yi bëri lool, waaye météo di xamle ni rek yeneen i taw dina wàccaat fii ci diwaanu Sénégal.
Gannaaw yàqu-yàqu yooyee nag ngeen jot a gis, jàppale ne tamit ci dembeek dikk bi moom it naka noonu dafa tago tembe woon. Taw yi fi nemmeeku biig moom moo waral lu ni mel. Loolee nag li mu jur mooy ñenn ci askan bi seen liggéey dafay faral di tardé. Dawda Sow ak Alioune Diagne.
Taw yaa ngi woy di indi ay yàqute ci dëkk bi ginnaaw taw bu metti bi sotti ajuma ji ci Dakar, jaar ci yenn yoon yi doon lu jafe lool. Li ko waral di yoon yu fees ba dem bi ak dikk bi jafe ci nit ñi.
Ndox mi day bëri, du ñu mun a jàll, mun doo mun a accéder sa liggéeyukaay. Client tam bu bëgg a ñëw du ñëw, parce que bu xalaatee ne du am fu mu gaaree, bu ñëwee ba fële seen mënu ki, il fait demi tour. Donc financièrement, bon, on ne travaille pas.
Ca yeneen mbedd yi moom jaar fa ak sa oto doon tamit lu yombul dara. Loolu tax ñi dawal woto yi di ñaawlu ni seen yoon ya bone.
Jafe-jafe vraiment métti na lool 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 lool, parce que doo xoolee lii vraiment oto boo yor day daal yàqu. Ba xëy munoo fexe doo pour nga xëy ba egg si place rek, non, c'est un problème bu rëy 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 la. Et puis ñu liggéey jàmm noonu yor. Retardé suñu liggéey bu baax a baax a baax, vraiment retardé suñu liggéey, parce que doo war a xëy 8 heures ba pour nga egg fi ngay liggéeyee di nga egg presque ay 10 heures wala 9 heures et demi. Vraiment métti na trop.
Ñenn ci ña dëkkee ci yile gox jàpp ne mbënd mi citoyen yi dañ ci am seen wàll. Ñoom sax xamle nañu ne ñàkkub civisme moo waral yenn jafe-jafe yi nit ñi di jànkonteel ci yenn gox ya mbënd mi sonal.
Li si gën a man importance am importance daal mooy éduquer population bi, surtout ñu bàyyi ku naan ndox sànni, ku naan potu café sànni, ku naan plastique sànni, parce que soo ko sànnee bu demee ba bu ngelaw lu ñëwee ba mu daw, bu dawee ba egsi, bu yeggee day dugg ci caniveau boobu nga xam ne ñooñu dañoo sàcc saañ bi. Dañuy ñëw assainir nga kontaan, ñu loqati lépp teg bàyyi ko fa. Suñ ko fa bàyyee dem, bu tawee le lendemain wala même mu taw dans l'après-midi, tu l'enlèves, soo ko dindee tu l'enlèves immédiatement. Mais soo ko dindee récurer ba pare, nga récurer yëpp teg ci kaw bouteilles yëpp nga teg ko ci kaw ba pare, après ak mbuus yi ak saako yi nga dem sa yoon. Nga def 15 minutes après mu tawee yëpp dugaat. On se retrouve dans la même situation.
Ñii di dawal woto yi tamit xamle nañu ne njàqare la ñu am ak taw yu metti yi am ci fan yi, ndax yooyu la taw dañu leen di jural ay yàqute yu bari.